Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Asalaamaaleykum cheikh internet Dakar Plus, Univers Info TV, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu leen joxe xibaar bi nga xam ni kii di Yado moo fi bàyyeeku, ñu daal di ñëw fekk si nga xam ñoo di ay jegeñaaleem, fas yéene waxtaan ak moom. Soxna si, noo def?
Maa ngi fi rek, sama nenne. Ana waa kër ga? Maa ngi si jàmm, alhamdulilah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Yaay, ñu ngi lay ziar bu wér a wér, ñëw fekk si la ci li nga xam ne moo di génnu àdduna Yado, ñu koy dëjal tey fii. Ana lan nga yëg en tant que dëkkandoo ak xamel?
Li ñu yëg métti na torop, métti na lool wax dëgg Yàlla. Képp ku njaboot di nga xam yaay joo fu mu jaar métti na torop. Ñuy ay dëkkandoo, yaayam di jullit baax, bëgg ñëpp, bëgg ñëpp ci koñ bi. Yaay doo naam sax bu ñu nekkee yàggut ak moom, waaye tabaar fakàlla macha Allah, dafa ñëw yaayoo ñëpp, magoo ñëpp, rakkoo ñëpp, du jullit nag àqan. Loolu moom mën naa koo seedeel, ndax waxam lépp Yàlla la ak yonent bi. Muy natt bu daloon ci kawam, mu metti lool nag, metti ñun ñu ñëpp nag, waaye Yàlla bu ñëwee ndogalam rek dañuy nangu, ñu delloowaat lépp Yàlla, di ko metti lu waa koñ bi yëpp na, góor ak jigéen ñëpp a ngi koy metti lu wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla xare aljanna fa mu jëm gënal ko fa mu jóge, ci barke Nabil Moustapha.
Ñu gisoon nag tout récemment feebar bi sonaloon na ko, bañ ko doon ñaanal sax ndimbal. Est-ce que moment boobu gisante woon nga ak moom?
Waaw, gisante naa ak moom benn yoon, gisante naa ak moom, ndax wax dëgg Yàlla métti na métti boo xamante ne du ma dem chaque jour, ndax sama doom bu jigéen fa la nekkoon, muy wax ñi koy wax Mati Seck, fa la féete woon. Comme kër gi benn la, moom bu xëyee dafay dem ba guddi jàppale yaayam. Voilà, waa koñ bi yëpp nag jàpp ci, tabaar fakàlla la, noonu la demee.
Bi ci noonu tamit, ginnaaw bi mu biñ ko defalee ket mu nekkoon hôpital tamit doon def ay rendez-vous am yooyu, est-ce que gisoon nga ni kenn ci mbokk artiste mi doon nañ ñëw, parce que doon na yëngu tamit ci aar?
Ah, man loolu mënu ma see wax dara, parce que du may dem si kër ga chaque jour. Waaw, dama war dem chaque jour, mais famille daw nañu ba sonn, daw nañu fu ñu dégg guddi ak bëccëg, ku ñu dégg maa mën faj docteur, lu ne daj nañ ko ci moom. Loolu moom maa ko mën a seede ci kàttanu Yàlla, ndax Yàlla rek a may tax di wax. Voilà, loolu moom xam naa ko si tabaar fakàlla. Ay waa këram taxaw nañu guddi, taxaw bëccëg. Yaayam nelawuñu guddi, nelawuñu bëccëg, dëkkandoo yi nelawuñu guddi, nelawuñu bëccëg, lépp ndax yërmande ak cofeel bi ñu am ci moom, ndax xale bi dafa baax, xale bi yaay doo ku baax la, yal na ko Yàlla yërëm.
Njaboot gi nga xam ne tamit bàyyi na ko fi, ñu nekk ay xale, ana tan lan nga leen di dénk?
Ah, njaboot gi yal na ci Yàlla teg loxo rek, yal nañu sut seen yaay fan. Voilà, ndax am na lu ñu bari lu ñu amul. Man xam naa est-ce que man dinaa am li yaay du am. Taxaw biñ ko taxaw, famille taxawu nañ ko, ay waajuram taxaw nañ ko, ay dëkkandoom taxaw nañ ko. Wax dëgg Yàlla, di def rek sant Yàlla daal, sant Yàlla rek.
Yaa ngi naan dëkkandoo bi mu feebaree, ana yan kàddu ngeen mujjee échanger te yéen ñaar, lan ngeen mujjee waxtaan mu marqué la?
Bi ma gëj a waxante moom yàgg na, ndax dafa ñëw ñuy waxtaan, mu ne ay yaay, ñuy waxtaan, yaa ngi tene, maa ngi tene, par affaire bi daane laat ko jour yooyu, mu ne feebar bu demee, maanaam feebar bu maanaam nga faj ba defe ne tene nga, mu dellusiwaat, feebar boobu dina méttiwaat torop. Loolu la ma wax man, wallaahi lazim, muy lu métti tamit. Wax dëgg Yàlla, dund na lu métti, yal na ko Yàlla yërëm, Yàlla xare ko aljana vraiment.
Bu ngeen gisee tout le temps ñuy nekk ci réseau yi di tudd turam, ndax moo ni toll, ndax tey comme li ko olof di waxee rek, siiw du jàmmi borom, moom moo nekkoon ci milieu bi, lan la leen di def tout le temps ngeen di gis photoom gis?
Metti rek, metti rek, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, ndax nit dund na lu bari te amul lii. Sant Yàlla rek, nañ delloo yëpp Yàlla, ñu sant Yàlla rek.
Tey lan ngay wax mbokk artiste yi nga xam ne ñoom la bokkaloon di def métier bi?
Ah, yaay joo nekkatu fi, ay waajuram doomam ngi fi, nañu gën a góorgóorlu rek, bañ a fàtte waajuram, Jàpp ko comme yaa ni ñu jàppee woon Yaado, gën a góorgóorlu rek. Àddina góorgóorlu rek a fi nekk. Waaw, ak ñu jàppante, waaw, suturante ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Vraiment yaayam jàmbaar la, yaayam jàmbaar la, macha Allah.
Yéen tamit di dëkkandoo yi, nan ngeen doon dundee ak moom?
Metti rek, metti rek. Wax dëgg Yàlla, nga yeewu sa moroomu jullit mi ngi tëdd nekk ak mettit. Boo dee jullit, muy góor muy jigéen, dina metti. Metti woon na trop, wax dëgg Yàlla. Mais dañ koy sante borom bi rek te xam ne Yàlla moo ko tegoon. Wallaahi Yàlla moo ko teg. Kon Yàlla lu mu la teg da ngay nangu rek. Waaw, jaam borom nangu rek, nañ nangu rek, sant Yàlla. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xare ko àjjana, fu mu jëm gënal ko fu mu jugee. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Mënuma wax bu bari.
Bi ngeen di mujjee déggante, comme lu mu la wax ni feebar moom bu xasee ba wér ba demaat ba ñëwaat pour bu desaat pour mu kon moom daanaka moom xamoon na ne tôt ou tard feebar bi du si mën a jógee wala. Si sa dégg-dégg.
En tout cas daal loolu la waxoon daal, loolu rek laa mënoon a jàpp, loolu la waxoon. Loolu laa mujjee wax ak moom, loolu laa mujjee wax ak moom fii ci ndékkikaay bi, loolu laa mujjee wax ak moom. Muy ku jàmbaare nag.
Ah, moom jógoon na bay dem si.
Wallaay tene woon na, macha Allah. Moment boobu ma koy gis tene woon na bay dem ci place bi, toog fii ñuy ndékki naan café, macha Allah. Mais Yàlla lii la dogal, nañ jox Yàlla rek.
Buñ ko ketalee ba pare la wala?
Déedéet, avant ñu koy ketal, voilà, avant ñu koy ketal, wax dëgg Yàlla. Ok, jërëjëf, maa ngi leen di sant di leen gërëm, merci.
La bu baax ñu daje kër Cheikh na Mouhamed Fadel. Bi ma duggee Tiwaawan sama xel dafa nekk si yow. Allah ñaanal Yàlla, Yàlla ko si barke Seydina di ziar suñu papa ji.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Di leen ziar, di leen nuyu, di leen ndokkee, di leen masawu. Di sama borom jéggal leen, xol leen yiw di jaay seen mujj. Yàlla am na ko, mën na ko. Seen taxawaay rafet na, Yàlla na ko Yàlla fay ko dina ko gaaw a fekk. Waaw, sama doom bi li mu wax dafa tombé ci benn période bi am solo, important. Yàlla bu fekkoon day wàcc ci kaw suuf, ci kër imam yi lay wàcc. Yàlla bu fekkoon dafa nekk jëmm ji wàcc ci kaw suuf, ci biir kër yi imam lay wàcc. Laaj leen nan ngeen nekkee woon ak jaamu Yàlla yi ma leen dénkoon fa tabaraka. Kon ñoom ña nga ca loola, Yàlla na ko Yàlla ful liggéey ko jëmm ji. Xale bi wàcc liggéey.
Nee na xale bi wàcc liggéey.
Suñu doom la.
Nee na seen doom la.
Suñu jarbaat la.
Nee na seen jarbaat la.
Suñu goro la.
Nee na seen goro la.
Nattu la.
Nee na nattu la.
Ndax Yàlla.
Ndax Yàlla.
Su bëggee nit.
Nee na Yàlla su bëggee nit.
Ginnaaw bi mu ko bindee.
Nee na ginnaaw bi mu ko bindee.
Jiitu li mu ko bëgg.
Nee na yëg li mu ko bëgg.
Am na xeeti feebar yoo xam ne.
Nee na am na xeeti feebar yoo xam ne.
Far bàkkaar la.
Nee na far bàkkaar la.
Am na xale yoo xam ne.
Nee na am na xale yoo xam ne.
Bu ñu juddoo.
Nee na bu ñu juddoo.
Wàcc liggéey.
Nee na wàcc liggéey.
Xanaa dañoo fàtte.
Nee na xanaa dañoo fàtte.
Kaasan.
Kaasan.
Dihaaqan.
Dihaaqan.
Laa yasmauna.
Laa yasmauna.
Fiiha.
Fiiha.
Laxwan.
Laxwan.
Lan la ci Yàlla jublu?
Nee na loolu lan la ci Yàlla jublu?
Waajur wi wàcc liggéey.
Nee na waajur bu wàcc liggéey.
Am ku ko teertu.
Am ku ko teertu.
Ca àjjana Di ko jox ndox muy Waaye tam metti na fii de.
Sa àjjana firdawsi. Nee na di ko jox ndox. Nee na metti na fii de.
Waaw, da ngaa ñàkk.
Nee na da ngaa ñàkk.
Way fu ma jëm.
Way fu ma jëm.
Xamoo fi nga jëm.
Nee na xamoo fu ma jëm.
Yàlla tàggu na la.
Nee na Yàlla tàggu na la.
Ku la xañ Seydina Muhammad.
Nee na sallallahu alayhi wa sallam. Ku la xañ Seydina Muhammad.
Xañ la ay saxaabatul kiram.
Xañ la ashaabul kiram.
Xañ la suñu kilifa diine yi.
Xañ la suñu kilifa diine yi.
Tàggu na la.
Tàggu na la.
Yaa ko yëgul waaye tàggu na la.
Nee na yaa ko yëgul waaye tàggu na la.
Xale bi wàcc liggéey.
Nee na xale bi wàcc liggéey.
Yàlla faxal na ko ay bàkkaaram.
Nee na Yàlla baxal na ko ay bàkkaaram.
Yàlla ko Yàlla fulal ay yiw.
Nee na ko Yàlla fulal ay yiw.
Tabbal ko ci àjjana yi gën a kawe.
Nee na tabbal ko si àjjana yi gën a kawe.
La ko dale ci Aadama.
Nee na la ko dale si Aadama.
Ba keroog yowmul buf.
Ba keroog yowmul buf.
Bés bii ngeen fi toog.
Nee na bis bii ñu fi toog.
Li ngeen fi wax.
Liñ fi wax.
Wàcce ko ci alxuraan.
Wàcce ko ci alxuraan.
Yàlla nekk njëriñu jaam yi.
Yàlla nekk njëriñu jaam yi.
Yàlla am na ko.
Yàlla am na ko.
Te dina ko def.
Te dina ko def.
Hurmat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammad Seydina Sallallahu alayhi wa sallam.
Mënumaa wax ci mbooloo.
Nee na wax
Waaye loolu dinaa ko ci dugal. Fa tabarakallah.
Moom daa baax. Moom baax la, bëgg Seydina, bëgg Cheikh Saad, bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.